Waa commune HLM, asalaamaaleykum. Waa mouvement Sa Dëgg-Dëgg, asalaamaaleykum. Sama mbokk yi, sama nawle yi toog fii, maa ngi leen di nuyu. Léegi Mansour daf ma woon ne ma xaw ma looy wax tey, wante dina ma jaaxal ak mbooloo mi toog. Man ko Mansour, man ak ñii dañu déggoo. Lii nii tey mbooloo mi ku ko gis xam ne lii alal mayewu ko. Lii lu koy maye mooy ñii seen jikko ak seen engagement ba ñu jàppee woon Cheikh Mbaye démb, moom lañ ko jàppee tey. Man nag commune bi suñuy wax Cheikh Mbaye, Cheikh Mbaye mënul dara. Cheikh Mbaye dafa am ñu nekk ci ginnaam di ko jàppale guddi ak bëccëg. Su nee tooy na ñu ne xepp, su nee wow na ñu ne kong. Ñooñu nag ñooy waa mouvement Sa Dëgg-Dëgg. Kon boog ma leen di gërëm, di leen sant, di leen wax nag dafa am ci lu ñu jëm. Am na ay élection yoo xam ni jaaroon na fi yàggul, wante nag sun borom kenn du xëccoog moom. Ñun mën nañ sabablu, mais nag ndam ku ko yor moom mooy sun borom, te lu mu def rek dafa gën ñu. Loolu dañ ciy sant Yàlla, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax xëy na lum ñu dàqal moom mooy lum ñu dencal, loolu moo dàq, te incha Allahu dinañ ci jot. Man sànq maa ngi leen di gis rek waa mouvement Sa Dëgg-Dëgg, sànq maa ngi gis waa commune HLM nii. Man jàpp naa ñàkkuma dara, ndax yéen yéenay sama doole, yéen yéenay sama force, waa mouvement Sa Dëgg-Dëgg. Beneen bu ci def, tey commune HLM dafa am ay leader yoo xam ne dañ fi nekkoon. Ñun ñëpp ñu nekkoon njabootu président Macky Sall, ñu xaajaloo. Mais nag tey ma leen di wax, njaboot googu ñun ñëpp nekkaat nañ benn pour jàppale président Macky Sall au soir du 31 juillet. Ma ci lim nag kenn koo xam ni tey président daf ko investir mu nekk fii ci commune HLM, di sama mag, di sama xarit, muy président Ousmane Touré Déclic. May wax nag waa HLM, ñun ñëpp nañu takku, nañu jóg te jàppale ko, te xam ne kenn su amee ñun ñëpp moo am. Su dee lu ñuy woote dëgg la ci ñun. Du ma yeggal itam te nuyuwuma sama papa Pape Seck, Jaraaf Lalla Aïcha ak leader yu fi nekkoon yëpp, ñoom docteur Mbacke Dia, ñoom ñëpp ma leen di nuyu. Wante tam di ci Mod Dieng ak ñëpp, di ci beral tam kenn loxo koo xam ni mi ngi ci HLM, di sama frère, ñu koy wax Moustapha Diop Messi. Ma koy wax Moustapha, li nga def ci HLM ci lu baax, Moustapha, dugal nga sa loxo ci hôpitaux yi, ci jàkk yi ak ci jumaa yi. Man sa frère Cheikh Tidiane Mbaye maa ngi lay tàllal loxo te di la wax dinaa déplacé ñëw seet si la, ñu ànd jàppale président Macky Sall, ndax am na loo mën ci HLM. Beneen bu ci def, am na loo xam ni man maa ko jëlal sama décision bopp, ndax lépp loo xam ne man dama ciy dugg, am na koo xam ne dama ciy waxtaan ak moom, mu nekk sama conseil, muy Mansour Mbaye sama seex ak Aziz. Mais tey nag lii Mansour am na loo xam ne junj na ko ci léegi, nee na man sama waajur ànd na ak ay président, mais man tey su ma defee politique man maa assumé loolu. Man honorable député Farba Ngom moom moo tax ma def ko. Mu am ñenn ñoo xam ne dañ fi taxaw ne ah ki géwalu président def na li. May wax ñun Sénégal baaxoowuñu loolu. Damay joxe benn exemple lu ma wax loo xam ne waxtaaneewu ma ko kenn. Fii ñu dëkk nii, kër gi, famille bu fi dëkk ñu baax, ñu dëkk plus de 40 ans, Sonko la ñu sant. Sam papa am na fa turandoo, sama maam bu jur sama yaay am na fi turandoo ci kër gi, ñu ngi fiy daagu. Kon ma bëgg nag Sénégal suñuy waxati nañ wax ay wax yu rafet, wante ay géwalu président denc na lii, géwalu président def na lii. Honorable Farba Ngom bu muy liggéey boobu Macky Sall nekkagul pouvoir, bu muy am boobu Macky Sall nekkagul pouvoir. Mais nit ku nekk nag ragal féete day xañ a wërsëg. Te nag lu tax lu ko may lii ci président Macky Sall moom mooy fidélité am, lu ko may moom mooy engagement am, lu ko may mooy détermination am, lu ko may mooy boolewul dara ak président Macky Sall. Loolu moo tax tey muy dégg lu nekk. Wante tam ma lay wax honorable, Yow amatoo looy tontu, ndax yow sa ay militant ñi ngi nii, te yow nag yow yaay sun parrain, ñun dinañ la jàppale ànd ak yow guddeeg bëccëg. Beneen bu ci def, maa ngi ñaan yal na Sénégal am jàmm, ndax ñun loolu moom moo ñu war. Yal na Yàlla tàbbi xol yi. Sama jigéen Ami Diagne, dégg naa li nga wax yépp. Incha Allah soo leen paree, man wax naa leen lu ma am HLM laa koy indi. Man bëgguma dara, HLM rek. Dinaa jox dii di 3 millions léegi nii, ngeen jënd soble ak pomme de terre. Lu ñuy wax nag, waxuñu tam, waxuñu waxu mbooloo dii di loolu ñuy teg sa loxo ci loolu ñuy teg sa loxo léegi. Lu Ami Diagne wax ci kanamu mbooloo lañ koy waxee, su doyul tam ñëwal nañu doyul ñu dolliwaat, ndax ñun amuñu lu dul HLM, amuñu lu dul suñ jigéen ñi.